Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wàccee ku nekk wàcce waayam, waaye di am kontaante ak mbégte bu baax a baax di àndaat ak yéen beneen yoon. Di njëkkee di gërëm rek ñi nga xam ne nii abonné nañ suñu chaîne yi, moo xam Jalal TV mooy chaîne YouTube bi, wala Jalal Def Gis di seenu TikTok bi. Waaye di ñaan tamit ngeen di partager ak aimer vidéo yi. Ñi nga xam ne Yàlla daf ko tamit ñu abonné, ñu abonné incha Allah. Tey baag wa duudu bi laa leen indi woon pour indi leen yenn si leeral rek, ndax ñu si bari dañuy faral di woo di ñu ko laaj. Jaaw bi jaaw xaalis lay doon, xaalis lañ koy liggéeyee, waaye buñ koy liggéeyee ak nit ki tamit dafa nekk jaaw boo xam ne dafa personnel, ndax ki nga xam ne lañ ko liggéeyal kese moo ko mën a takk mu am efficacité. Tey buñ jëloon jaaru may la ko, Yàlla xam na ne du la jariñ dara. Ah, man de jaaru yi may liggéey maa ngi ko liggéeyee si turu borom ki ko soxla, si turam laa ko liggéeyee. Léegi nag des fois ñu bari dañ naan ma am na ku leen may jaar wala am na ku jëflante ak ñoom te gisuñu résultat. Wax dëgg Yàlla, man de ñi ma jot jëflante ak yëpp, des fois bu ngeen xoolee commentaire yi suñu première vidéo di ngeen gis témoignage incha Allah. Jaaru bi day maye puissance, mooy doole njiit. Par exemple nga nekk foo xam ne nii da nga fay liggéey, bëgg ñu bëgg la, teg la place, wutal jaaru bi incha Allah. Wala ko xam day def concours wala utam kayit, wutal jaaru bi incha Allah. Wala nga nekk si béréb bëgg sa fonction yëkkatiku, wut ko. Wala ngay commerçant, wala nga amee entreprise, wala lu mu doon mën a doon rek, day xëcc ay client, waaye tamit dalay protéger, ndax moo xam wàllum bayre wala wàllum ubbeeku yëpp, su am tak protection rek du jig borom. Waaw, ku si soxla ku nekk rek mën nga ñëw contacter suñu numéro yi incha Allah rabbi, ñu jëflante si gën saa rafet.